Ñuy déggante nekk ci xeex bi. Aïssata Tall Sall laa la wax, moo ko doon, moo ko tayle, moom ak ñeneen ñeneen. Amoon na ñeneen ñoo xam ni ay éléments yoo xam ni ñoom ñi ngi woon aussi ci administration bi, mais ñi ngi woon aussi ci affaires étrangères. Ñu woo leen pour ñu ñëw, mu tayle. Ndeysaan, jamono jooju ñu ngi déggante, nee na booy soxna si, il faut ma bàyyi ko mu dem, parce que bëgguma ko dugal, jigéen la quoi, bëgguma ko dugal ci guerre bi. Waaw, nee naa ko jël njaboot gi yóbbu quoi, dama nekk ci guerre nii. Aïssata Tall Sall ne foog mu lekk ko, moom ak ñeneen. Am na yeneen quatre quatre. Aïssata Tall Sall bind rapport, bind lépp, internet bi leen dugal seen tur, communiqué boobu internet bi ne woo nañ tel tel kii, matricule tel, Pape Mada Ndour, matricule tel, affaire étrangère. Bu bi nga xam ne Aïssata Tall Sall ñëw na affaire étrangère leen, ñii ñëpp laa effacé. La leen doon indi tayle leen, daf leen bu ñu ñëwul nag, ñoom ñëpp la dàq. Xam naa ci kenn ci ñoom sax ku nekk ba léegi pale, ku jigéen koo xam ne jigéen, ñoom ñëpp sacrifié wu. Mu dem États-Unis toog ci àll ba. Saa ñu déggantee, booy dégg, waaye fii dara na booy àll bi, àll rek, àll kese la. Di communiquer suba ngoon a guddee bëccëg, moom ak ñoom Diomaye ak Sonko parti bi, parce que secrétaire la ci premier secrétaire Pastef yi la bokk, nekk cadre Pastef, sacrifié wu. Ma xam ko depuis la nuit des temps. Waaw, kooku aduna mun na dox ba pare, ñenn ñoo xam ne tekkiwuñu dara Pastef, xamuñu leen Pastef, amuñu sax carte Pastef, toog fee naan de non mais Pape Mada warul wax ak Mollah, non mais Pape Mada. Mais am na ñoo xam ne xamuñu seen xetu ngemb ak seen odeur slip quoi. Ñoo xam ne tekkiwuñu dara seen biir kër yi, amuñu benn valeur seen biir kër yi, seen même kàddu amuñu ko seen biir kër, waxuma laa mbedd bi. Man Pape Mada nawloowu leen. Pape Mada buy wax moom Sonko ak Diomaye lay waxal sax, ñooñu la nawloo, ñooñu la àndal, mais du nawloo, du la nawloo noonu. Ak ñeneen ak ñeneen, dama ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yow depuis plus de 20 ans Pape Mada nekk ba États-Unis di coordonner xeex bi. Loolu ñoo ko doon coordonner ndoo pour mu jeex, ñoo ko doon coordonner ndoo pour mu jeex, toog di coordonner xeex bi, di def lu mu ci mën, lépp lu jëm ci Pastef, lépp lu mu def lu jëm ci maanaam organisation professionnelle, lépp lu jëm ci protocole, Pape Mada moom mooy joxe xam-xam bi. Mu ñuy demee ba foo xam ne protocole moo fa lii lañ war a def, loolu Pape Mada da ciy bokk, parce que moom moo bokk na ci ñu koy joxe. Def leen nii, defal nii, defal nii, def lii, def leen lii, dindi leen lii, def leen lee. Lépp luy protocole, Sonko du def dara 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 te Pape Mada du wax, parce que moom moo ko jàng. Jibi Gueye Ndiaye nijaay la, mais jàngul protocole, xamul protocole, génnul ci benn université protocolaire, jéem benn école protocolaire, amul diplôme bi. Nijaay la, jege na ko, xam nga, et tout et tout, mais protocole moom bu dee professionnel laa la wax, protocole professionnel, loolu du Jibi Gueye Ndiaye. Ko Pape Mada Ndour la, moom moo ko jàng, ami diplôme, ndek ci ar taxaw. Bokk la nga ànd ak sa benn nijaay wala sa benn gaayen wala sa benn xarit, mu comme ni ñu koy defee ñun ñëpp, ñun rappeurs yi dañuy am benn gaayen best boo xam ne day ànd ak ñun ci lépp, dañ koy woowee protocole, mu nekk yaay manager. Mais bu ñu demee ba affaire sérieux sérieux sérieux, du moom moo ko gérer. Dañu wut benn manager bu sérieux, bu maîtriser management, moo ko dem jàngi. Bu ñu demee ba war a wax ak benn label bu nekk Europe, duñ ko jël di ko ko jox, suñu gaayen la. Bu fekkee ay concert ci biir dëkk bi, dañ naan moom mooy manager bi, mooy yóbbu CD bi, teg ne tegal sound bi, tegal numéro 2 bi, affaire yooyu. Kooku manager la te parce que ñoo ko créé ndoo. Mais bu demee wala mu ne sañu nijaay wala sañu grand groupe boo fi gis, am na benn grand wala xaritam wala danga bu ñu def manager. Mais bu ñu demee ba mu professionnel, ñu wax waxu label, di wax waxu international, bu boobaa dañ waa ji day dem jëli ku professionnel, ñëw teg ku jàng loolu, koo xam ni mun les aléas des contrats maîtriser na ko, day téye contrat bi, lire ne la am na fii ruq de, am na fii lu mu la piégé, am na fii loo xam ne bés boo ko liggéeyee, maanaam moom 90 % am na ñoom dañ ko jàng. Bokk la koo xam ni dafa ànd ak yow di nanga noonu la mel. Donc Pape Mada Ndour da ko jàng, maîtriser ko, am ci diplôme. Kële da ci yàgg nekk nijaayam di gaayinam, mais protocole dëgg-dëgg bi ñuy wax protocole, moom da nga koy jàng, maîtriser ko.
Téye ko am ci diplôme kooku te Pape Mada loolu la. Kon ñaar rek laa la waxagum, wax naa la Khoureychi, wax naa la Pape Mada, noonu laa la mën a waxee Sémou Diouf. Sémou kooku moom daf maa yar. Sémou mooy directeur ANIDA. Man ak moom ñoo dëkkoon fii ba bu mu fiy jógee di takk ay bagaasam fii. Buñ ko woowee, bu ko Jomaay woowee di cadre Pastef, cadre Pastef, projet agricole bii nga xam ne mooy souveraineté agricole A ba Z, bu ñu koy bind ci portable, bu ñuy créer seen modak, xaw ma modak la tudd, xaw ma seen kii yooyu, bu ñu koy créer loolu, man maa ngi taxaw. Mu bokk ci groupe bi ñu créer seen ñaari maa ngi taxaw. Bu ñuy bind loolu, maa ngi taxaw. Canada gii, fii mu jógee nii, fii mu jógee, kër gi mu defaroo, kër gi ñu ko woowee, c'est lu gën a grave sax, ñoom dañ koo xamul. Buñ ko falee, man maa ko yëgal, man maa ko yëgal. Waaw, mi ngi may dégg de. Dama ne Sémou Diouf, bu ko Jomaay falee, man maa ko yëgal, maa ko ne grand, fal nañ la. Mu ne ma ah, lay wax ni? Ma ne ko waaw, fii fal nañ la kay. Mu ne waaw booy, da ngay sóob waaye génn. Bu mu ñëwee, mu commencé gis ay félicitations, ay nangam nangam. Mu ne ma mais may booy, man gars yi dañoo juum ci sama tur de. Waaw, parce que Sémou bi luñ ci yokk noonu, loolu du sama tur, dañoo juum. Ma ne ah non, ma ne grand, yow la. Bu ko gars yi commencé di woo di woo, ci lay doog a gëm ni moom la. Mu woowaat ma ne ma woy woy, man la. Kon loolu dañ ko fekkee, mi ngi may dégg. Saa yi ma pare, moo tax nee na daf ma koy wax sax, nee na ma des fois day toog Dakar, gars yi day toog nii rek, gars yi nekk toog Mollah Mollah, nee na mu leen di xool, buñ paree rek grand mu ne ma dama naa leen yéen ban Mollah ngeen di wax? Non, Mollah Morgun. Kon xam ngeen Mollah nii, xam ngeen Mollah. Wax non ba yéen Mollah bi ngeen di bind, Mollah bi ngeen di décrire ak Mollah, Mollah sama booy, Mollah, Mollah booy Mollah ngeen ne ngeen xam ngeen ko quoi. Yéen ñii xamuñu dara. Réseaux sociaux la ñuy calculer nit, ci réseaux sociaux la ñuy defee seen soustraction, seen division, seen multiplication, calculer lépp ne kii li lii la. Nee na damaa bàyyi sax werante. Mu ñëwee fekk gars yi wax, dama bàyyi werante. Nee na gars yi dañoo dem ba xam ni di dégg may wax Mollah, dañuy ñëw yow kon Mollah da ngeen xamante, Mollah da ngeen xamante. Nee na damay toog di reetaan ne mais Mollah maa ko yar. Mollah bu muy booy nekk Tamba, Tamba nekk booy doon ànd ak ñoom ALG Kangam squad yii, créé seen maf, seen squad, di toog foofu di naan ataaya. Man maa leen doon jox 200 ñi ataaya, looloo gën a dee. Gars yi ne ah waaw, mais c'est vrai, grand jantal grand la moom, day toog ne xam nga moo ñu mag foofu, du suñu morom. Bu toogee xam nga yore benn cigarette am, solu ba rafet nag, bu demee ñëw yore benn moto grand bi, ñu faa grand bi. Ñun ma ko faawoon quoi, yore benn moto bu ngand, bu ñëwee teg moto bi kii, jël cigarette am ci sax, xam nga taxaw ne waaw man ñu yooyu waaye grand, waaye doo ñu jox dara boog ñu teg zëm bi. Mais moo ñu doon may ay 200 ak 300 ñuy sën boobu ataaya 200 mun nga ci def lépp. 200 mun nga ci am warga, suukar, naana, pasti. Xanaa loolu yàgg na. Ki nekk directeur ANIDA nii. Donc bu ma ko naree continuer nii ak neneen ak neneen ak neneen, ay ñoo xam ne sax ay tey ministre lañ, ñoo xam ne bu ñuy ñun bu ñuy rax ñoom ñu ngi ñuy suivre nekk faañu. Donc gouvernement laay jeexal. Kon ñu ma ci xam, ñu ma ci xamul bëriwuñ quoi. Ñi ma ci xamul ñoom bëriwul tamit, parce que bu may rab di wone ñoom déjà xam nañ ma. Ñoom ñu dem ñoom tam di jàng di jàng ba doon ba bërki démb rek dafa am benn ñaari nit yoo xam ne dañ ma yónnee ay affaire mo nii quoi, may xool rek wax ci nii vite, parce que man damay kii. Waa léegi nañ dem ci keneen. Ndeena Mbodj, Ndeena Mbodj, directeur kuddu, kañ laa ko xam? Buñ koy xam, est-ce que Pastef am na boobu? Ndeena étudiant la, étudiant ñu koy jàpp di tëj. Ablaye Wade di ko jàpp di tëj, ñi ànd nekk université di naanandoo attaaya, di kolo kolo, di demandoo restaurant, di toog, di jël sañuy mburu, di dem di ci def akara, di ñëw di nekk suba ngoon. Ndeena Mbodj nekk étudiant boobu lañ xamante, nekk ay pavillon H, ñoom néegu ñoom Ousseynou Assane, di jóg ko daanu, gars yi di ñu couvrir ak ñeneen ak ñeneen. Waaye léegi kooku boobu étudiant la laa wax.
Àdduna di dox ba mujj na doon professeur, àdduna di dox ba tey mu doon fi nga xam ne moom mooy directeur COUD. Waaw, léegi yow, parce que politique, yow, pour yéen politique mën na tax nii après ndee ne du ma laal Mollah, xamuma Mollah, jege ma Mollah. Non, bu ko loolu munul nekk. Munu leen maanaam forcer gars yi ne bu leen nangoo xam kii. Non, ñoom xam nañ kooku original bi. Yéen a xamul kooku, mais ñoom xam nañ original bi. Kenn du jàngal kilifa kër gi kan mooy Mollah, moom xam na ko bu original bi. Yéen yoru leen original bi, xamu leen ko moom. Kon yéen munu leen fekk ku yor original ngeen koy jàngal bàyyil bii wala jàppal bee, parce que moom ay ree nga koy def, parce que yow yaa xamul kooku, mais moom xam na ko. Moom xam na ko. Yow bu la ko jàngal, yow doo ko jàngal. Kenn du dem ci Pape Mado Ndour di ko xamal kan mooy Mollah, ku ñu war a moytu, ku ñu war a moytu. Moo ko gën a xam sa baay, moo ko gën a xam sa yaay. Kenn du dem ci Ndéné Mbodj ne ko yow bàyyil Mollah, moo la ko gën a xam fuuf. Kon ko yow loo koy jàngal? Kenn du dem ci kilifa wala caat ne ko bàyyil Mollah, moom ñoom xam nañ bu ñu koy bàyyi, xam nañ bu ñu koy. Donc fii ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne loolu mooy premier bi, maanaam dund nañ ak. Kenn du dem ci Khoureychi Thiam ne ko yow bàyyil Mollah, parce que ñoom xam nañ Mollah depuis la nuit des temps. Donc kenn du leen ko jàng, ñoo xam nañ Mollah version originale, version rappeur, Mollah lan lay mer, lan moo koy neex, lan xam nañ lépp. Donc ñoom xam nañ Mollah version rappeur, Mollah Mouhamadou Niass. Am na ñoo xam ne 2018 bii, 2010 21 lañ xam Mollah version activiste liveur, Mollah version activiste liveur. Ñoom léegi ñi xam Mollah version activiste liveur réseaux sociaux, ñoo ne dañuy dem waxee di bàyyiloo ñoo xam ne ñoom dañoo xam Mouhamadou Niass version nit, Mollah Morgun version rap. Mi ngi mel ni nga dem ci Gaston ne ko bàyyil Mollah. Te Gaston da lay def ay ree ko def. Yow mii, yow kañ nga xam Mollah? Yow Mollah version liveur nga xam. Yow Mollah version ay activistes yi bu mu commencé nga ko xam. Man ak Mollah ba ñuy dëkk, man ak moom ci néeg, wala nga dem ci Fou Malade wala Gaston, mais day naan la mais yow da nga feebar. Ñun original bi lañ xam, original bi. Mun la wax bindal la livre ci original bi. Yow mënoo ñoo jàngal kan mooy Mollah ba ñuy wax lu ñuy bàyyi ak lu ñu dul jàpp. Donc vraiment dañoo tuuti ci wax kuy bàyyi ku dul bàyyi. Ñeneen ñi dañoo xamante ci xeex bi, ci bu muy metti nag tar, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké. Waaw, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké, ci xeex bi lañ xamante, metti torop. Gars yi nekk di ko plan pour éliminer ko. May live, mu xam ma, ma xam ko, mais miinante wuñu woon. Bu mu demee ba mbir yi tar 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 tar, Macky Sall ne dina éliminer ala kulli aal Cheikh Thioro Mbacké. Mbir yi jaxasoo torop, ci la ñu Yàlla boolee. Wax na ko sax ci vidéo bi te yàgg naa ko wax. Waa léegi kat, nan nga mën a séparer ñoo xam ni xamante wuñ ci bànneex, ci naqar lañu xamantee, ci naqar lañu jàppantee? Kan moo mën a séparer loolu? Kan moo mën a séparer ñaari nit yoo xam ni ci naqar lañu xamantee, ci jaxaanama bu ñuy dund jaxaanama lañu xamantee? Ku nekk téye sa morom, ku nekk di sauver sa morom, ku nekk di jàppale sa morom, ku nekk nekk taxaw au devant di jaayante ngir sa morom. Kooku nit mun na leen kuy dox ci kaw suuf di ma séparer Cheikh Thioro Mbacké existé woo, parce que la ñu boole ñun ñoo ko xam, man ak moom, metti trop. Macky Sall ne dee da koy éliminer. Ñu wut seeni nit taxaw, buñ ko jekkoon dañ koy bu nekk député, ñëwutul woon sax Assemblée nationale. Ñu wut ay gros gaillards yu pare woon pour éliminer ko. Cheikh Thioro lu mu dajul ci kaw xeex bi kenn daju ko. Lu mu daj mburu daju ko ci fuur. Gis ngeen gars yi taxawoon yor ay armes, yor ay jaasi, te lépp ay politiciens ñoo newoon ci ginnaaw, yor ay oto def ci fe tel taxaw jàmmaarloog moom. Ñi naan dañuy taali këram, ñi naan dañ koy rey, ñi naan kan la gisoon? Ñii di ko wax tey ne non bàyyil Mollah, ñii la gisoon. Ñii workat yi gisu ci kenn, mënul jàpp ñii parce que sequl ak ñoom lool. Kan la gisoon? Man la gisoon ak ñenn.
Mais du ñii ñëpp gisu ci kenn. Maa taxawoon tey la sama bakkan ne da ngeen, boo leen ko reyee di ngeen ma rey, ne boo leen ko reyee di ngeen ma rey. Taxaw ci kanam di jaayante, di reyante, mu daj lu ne ci xeex bi. Yu nekk foofu toog fa, lu ne def na ko pour gagner Touba. 2012 amul xam-xam, munul bind turam, jàngul ab kooku lan la ko si, lan la mun a dolli Cheikh Thioro? Yu ñaaw di leen toroxal ak jël ay vidéo bu diaboliser suñu tarixa yi. Bu gisee ñaar ñuy fecc di wanaasu sax, di tëb di dal, mu ne ñoo xool leen gaa yi, xool leen gaa yi. Ah, kooku lan lay dolli Cheikh Thioro? Te Cheikh Thioro dina nawla woo Jiji bay kay woo Cheikh Thioro, surtout Serigne Touba, koo xam ne bu Jiji bu lu pexem bu sotti woon yéen Touba dootul amati. Amul wax ñaaw, amul wax ju ñaaw bu mu yàqul Touba, yàqul suñu sëriñ yi, yàqul suñu ngëm-ngëm, di laal suñu pas-pas. Kooku lu ko Cheikh Thioro doyee? Ah, saaga ba lu ñu waxul Sëñ Muntaxa amul, mooy kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Saaga suñu pas, kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Kooku Cheikh Thioro dina toog di déglu mu koy conseillé. Mais am nañu feebar waaye ñoo xam ne bopp yi vide lañu yore, amuñu xam-xamuñ dara. Am na kooku lan la war a yokk Cheikh Thioro? Amul information bu mu mun a wax Cheikh Thioro moytul fii, sëriñ Cheikh bi, sëñ bi moytul fii wala nangam. Joxul benn cër suñu kilifa diine. Mais kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Jàngul it, bu dee tubaab jàngu ko, bu dee anglais jàngu ko, bu dee espagnol jàngu ko, kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee ba kay woo? Kooku bu doon saaga fii ba ginnaaw suba, Cheikh Thioro du ko woo, lu ko doyee? Benn leader du ko woo, parce que amul, du valeur bi, du doole bi, du xam-xam bi, du dara lu mu yor bañ koy woo. Amul xalifa bu mu saagul boobu. Waaye chaque jour boo ubbee page mi ngi xool nu mu diaboliser suñu tarixa yi. Kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Bàyyi leen ñu siisu, bàyyi leen ñu siisu. Bu ñu sonnee rek toog, bàyyi leen ñu siisu. Amuñu xam-xam ci dara loo xam ni leader yi dinañ toog di leen woo. Lu dul fen mënuñu ko. Koo xam ni boo ñëwee moo laa langam nangam fen bay bëgg a dee, ne yore naa ay vidéo. Ah, yow boo yoroon vidéo kay def ko nga gémmiñ li ngay wax ni sax dara du ci dëgg. Boo yoree vidéo kay loolu koy teree def. Kenn ci ñoom bu yoroon tarfatal ay ni ci preuve ci man, yàq na mu bu yàgg. Ndax lu ñu am mooy seen gémmiñ, wax nañ ba sonn, kenn demul, kenn faalewu leen. Ku ci amoon tarfatal ay ni, tarfatal ay ni ci vidéo, dañ koy génne wala audio. Xam nga waxi dof la. Mollah ñoom bu ñu koy découvrir mi ngi Canada. Ñoom bu ñu koy découvrir, ñoom maanaam xarab lañ ko xamee, mais bu ñu koy découvrir ci activisme ak live mi ngi Canada. Waaw, ku la ne yor naa vidéo, fu mu ko jëlee? Xanaa damaa ñëw diggante boobu Sénégal def fa lu bon, bàyyi fay vidéo. C'est que tamit xel xalaat lay jëriñ. Munoon nekk rek nit buñ la tegalee ceeb nga ne ko warax, naan ndox ma, naan jus ba, naan kii di tëñëx tëñëx yi ne xar. Lan nga ko wutee? Loo wutee xar bi? Da ngay naan xar mi di naan, ngay lekk xar mi di lekk, ngay dem cabinet xar mi di ko wàcce. Lan nga wutee la xar mi? Lii rek nga wutee xar mi. Donc bu dee lii du yëngu, yow xar ma yem.
Nan la Jiji mën a yoree vidéo ci man? Te man bu ma toogee fii ba léegi, moom bu may xam, moom maa ngi bitim réew. Bu may xam maa ngi bitim réew. Kooku nan, yan vidéo la yor? Moom bu may xam, moom njëkk ma gis ci internet, maa ngi fii. Ban vidéo la yor? Ah, fu mu koy jëlee quoi? Fu mu koy jëlee? Fu mu koy jëlee? Moom bu may xam, moom maa ngi fii bitim réew, nekkuma sax Sénégal. Fu mu koy jëlee? Comment, nan la nit mën a réfléchir? Nee na yor na sa vidéo, yor na sa vidéo. Yow mi sa bopp yaa wérul, moom wérul, moom wérul, moom wérul moom. Te wane na ni wérul, mais yow tam wane nga ni wéroo. Parce que ñàkk wér moom mooy toog nit boo toog nga xam ni en bi yëpp, en bi mu am yëpp, lu mu mus a am ci en wane na ko. Fu mu mus a déggee Mollah Morgun ñaawteef lay wax, fen, fen rek. Kon kooku bu ma mënoon toroxal, toroxal na ma bu yàgg, mais Yàlla may ko dara, dara, dara yoo ko ci man. Lu ay fen, ay fen kese. Yow Jiji nu mu munee fen, mun na yore sama vidéo ay Doro Gaye, Elimane Lam te génnewu ko. C'est que booy Idi, respectel nit yi waaye bul fekk itam ñuy waxtaan ay ponk àdduna bi yëpp may déglu après. Danga may divertir quoi. Respectel nit yi bu dul dara. Respectel nit yi tuuti. Ñu avancé. Yor naa sa vidéo yow moom Elimane Lam ak Doro Gaye. Kooku bu ko yoroon du ko génne depuis 1832. Respecté nit yi tuuti waay. Waxi dof ak waxi fenkat yooyu noonu dafa jara ñëw di exposé fii di tardé di yàq suñu Musuma tëdd di nelaw am lu may ragal ci àdduna. Bokk naa ñu gën a set Sénégal, set. Dama ne bu ñu woote woon Sénégal ne ñu gën a dëggu, ku ñëw te dëgguwoo, Yàlla ne la Yàlla rey. Billaahi dinaa dem. Yàlla ne maa ngi nii Sénégal ñu gën a dëggu nañ ñëw, waaye képp ku nga xam ne ñëw na fii te dëgguwul du fi jóge, day dee. Concept am ay philosophie di dund benn xàq bu dëgër këcc laay dund man, bu vrai ci man, te Yàlla rek tax. Donc man awma lu may hésité, new ma ci caaxaan, new ma ci këdi këdi, new ma fuñ may jàppee di ma yàpp, new ma ku am preuve ci àdduna Sénégal, kuy dox am preuve ci Mollah benn bu tarfatal ay ni boo ko dencee, Yàlla na la Yàlla xalak, génne ko. Benn preuve bu gën a ndaw, une seconde boo ko yoree ci man ci ñaawteef wala ci leneen, génne ko. Nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu. Man dama am lu may dund lu naturel ci man, muy dëgg, xàq bil xàq. Loo xam ne Sénégalais yi dañ ko miinul, buñ ko déggee sax dañuy jaaxle ne nan la mën a nekkee. Wax naa leen comme bii nii, bi nga xam ni Mansour Faye, première fois bu mu dem aéroport ñu delloo ko. Xam nga wax naa fi laay ne am na ku ma woo, may dégg Mansour Faye di wax, gars yi am na ñu naan waaye noonu lan la mën a nekkee. Waaw, si nekk na. Yarga la, Yarga Si, Yarga Si bu aéroport moo jël téléphone di ma woo, tombeek Mansour Faye di ñëw. Mu taxaw foofu, policier bi di taxaw di wax, may dégg tee tee tee, ma ne ko loolu la, mu ne ma non, passeport bi lay teg mu yuuxu, passeport bi lay teg mu yuuxu. Mansour Faye ne day dem, mu ne du dem. Maa ngi dégg policier bi naan Yarga, coupé téléphone, coupé téléphone bi. Mu ne ko Mollah lay wax, Mollah la, coupé téléphone boobu. Maa ngi toog di dégg ba Mansour Faye demul, moom mu coupé téléphone bi, woowaat ma. Boobu Mansour Faye forcé na ba sonn demul, muy woo chauffeur bi. Ma ne ko ana moom? Mu ne ma mi ngi nii taxaw, demagul de, mi ngi woo chauffeur bi. Maa ngi dégg mu naan ko foo toll, foo toll. Donc maa ngi dégg Voilà. Donc man foofu la ma dëgg toll, foofu la ma dëgg toll. Du ma la wax loo xam ne après damay génn ñu ma yab de. Lu ma la wax, xam naa fu ma ko teg, nu ma dëgg ñoree. Parce que Seydina Muhammad dafa jafe ci doomu aadama yi jamono jii. Booy dëgg bu tàng laay dund, dëgg bu wow kong laay dund, dëgg bu ànd ak jalaal laay dund. Te mu ko gëm, man ak kese damay dund dëgg, man ak Yàlla rek damay dund dëgg, man ak junni doomu aadama damay dund dëgg. Dëgg dëgg rek laay dund man. Lu dëgg ñoruma, dafa ma sori ci sama xol. Ñii fu ñu toll ci àdduna bi nekkuma faa. Ñoom ay buzz la ñuy wut, ay nit, ay xawma lan. Man wutuma loolu. Gis dëgg, wax dëgg, dem taxaw. Léegi nag ci noonu naw moo tax nawloowuma leen, du ma seen nawle sax nag, parce que ñoom monde bu ñu nekk ak monde bu ma ne new bokkul. Waaw, ñoom dañoo nekk ci beneen monde, monde caaxaan, monde wut nit, monde wut ay buzz, monde dof, ay dof lañ. Ba la déggee sax wax yu ay monde vue, ay aimé leen, partagé leen, def leen cœur, ñoom ñëpp yooyu lañuy dund. Nga xool àdduna rek a leen ñor. Man ku dugg ci man da doo dégg aimé leen, doo dégg partagé leen, doo dégg ay sànni leen cœur, doo dégg ay xawma lan cœur leen ko yooyu. Nekkuma ci, bokkuma ak ñoom monde. Man monde suufiyanke laay dund, monde suufiyanke. Doole lépp lu ma Yàlla may, bu dee dama gëm ni lu may am na ma ko dëgg may, bu ma ko fen naree may, Yàlla bu ma ko may. Man yooyu laay dund, yooyu laay dund. Waaw, ñoom ay détaillants lañ, man taluma leen, man grossiste laa. Képp ku nekk ci kaw danga may respecté, naw ma. Waaw, ku ma yeb rek ci suuf nga nekk. Bu ma nee la kii moo ma woo, non, kooku woo na ma. Te wax mooy indi wax. Ma ne ah, sëñ Cheikh bi de woo na, Cheikh Thioro Mbacke Balaye sa woo na ma, ñaan na ma, bàyyi naa kooku am na fu ma toll. Cheikh Baara Mbacke, Cheikh Baara Diop, Cheikh Baara Ndiaye di mooy Cheikh Baara Ndiaye, nit ku baax, patriote digne, woo na ma, ñaan na ma. Am na ñoo xam ne woo nañ ma, ñaan na ma. Am na ñoo xam ne dama lay wax, am na ñoo xam ne bugguma la wax, mais du ñoom rek de. Ñu bare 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 bare, ay kilifa ala woo nañ ma, ñaan nañ ma. Ay colonel de la gendarmerie woo nañ ma, ñaan nañ ma. Ay journaliste woo nañ ma, ñaan nañ ma. Cheikh Ousmane woo na ma, ñaan na ma, c'est un journaliste. Cheikh Ousmane, nit ku baax, un grand journaliste. Moom moo doon interview Pape Mada Ndour, mais woo na ma ci ñu woote, woo na ma, ñaan na ma. Ak ñeneen ñu ma ñemewul wax, ñu bokk ci les hautes autorités de l'État. Ay haute laa la, haute maa ko wax fii ci kaw, haute autorité de l'État. Am na ku ma jàkkaarloo nii, bokk na ci les cinq ñu gën a kawe ci état bi. Tey rek bindante nañ: "Salaam mon cher, Ramadan Moubarak, puisse Allah subhanahu wa taala agréer tous nos actes et dévolutions, sinon lépp jàmm." Kii autorité bu mag ci réew mi la, bu ponkal ci réew mi, bokk ñu gën a kawe ci réew mi. Woo na ma, ñaan na ma, ak ñeneen ak ñeneen. Yéen yéen da ngeen foog ne Cheikh Thioro kese la. Vous n'avez rien compris, vous n'avez rien compris quoi. Li mu wax, Cheikh Ousmane bu Sans Limite woo na ma, ñaan na ma. Le grand journaliste Cheikh Ousmane woo na ma, ñaan na ma, ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Oumar Diagne, ñëpp xam nañ nu mel ak moom, kilifa la bu mag ci réew mi, wax ci wax ju rafet, défendre ma. Sa waay moo laa boo leen ko laalee, ay ponkal ñooy génn di défendre, parce que yéen a xamul fu mu jëlee projet bi ak fu mu ko yóbbu ak li mu ci jaayante. Mu leen ko dindi, ay gone ngeen pour effacer. Pape Ousmane bu Sans Limite, Pape Ousmane, waaw, bu Sans Limite woo na ma, ñaan na ma, waaw, ak ñeneen ak ñeneen, ay kilifa yu mag a mag a mag ci réew mi woo nañ ma, ñaan nañ ma, yu mag a mag a mag laa wax nag. Waaw, kon kay ni ma jéggaloo sax, jéggalu bi, jéggalu bi, jéggalu bi, ku ñu naan Pape Mam Paate Mbay, xam ngeen Mam Paate Mbay? Mam Paate Mbay di nekk Pastef, jàmbaar fàq tëdd. Mam Paate Mbay, ñëpp ràññee ko ci xeex bi. Moom la Macky Sall yàqoon parking otoom. Yéen a ngi fàttaliku bu mu indee ndaraan yi, Macky Sall bu mu indee ndaraan yi di yàq parking bi, mu def ci ay millions.
Moom Mame Pathé Mbaye woo na ma, ñaan na ma. Maanaam jéggalu bi sax moom moo ko bind, jéggalu bi nu muy jéggalu moom moo ko bind. Pour di ñooñ dañu am fu ñu toll ci man. 2 fan topp na ma, waxuma ñaan de bàyyil de, mais moom moo proposé jéggalu bi, moom moo ko proposé. Man ñoo ku ma xam ci sama dëgër, sama wowle, sama ñàkk ay reculer, sama matt du ma bàyyi. Ku ko xam da nga koy lem ba mu rongo toog te xam ne waa ji du daw di dellu ginnaaw. Mooy Cheikh Thioro wax na ko, mais ku leen wax ne bu ma ko ñaanu woon day bàyyi, ak ko wax dëgg, Yàlla seede na ni barki lazi laa ilaha illa huwa, buñ ma ñaanu woon du ma bàyyi. Kon ba léegi maa ngi tifaar, maa ngi tifaar di taqarnaase di génne lu doy waar di teg. Billaahi ñoo ma bàyyiloo, wallahi ñoo ma bàyyiloo, ak weeru koor gi ak vendredi wa taalaahi ñoo ma bàyyiloo. Bu ñu intervenir woon du mbuucaa mujj nekk ci internet bi nga xam seetaanu ma leen, ñoo may bàyyiloo de. Dañ doon wax ba teppeeku te du ma leen seetaan. Ponkali réew mii ñoo ma bàyyiloo, kilifa yi ñoo ma bàyyiloo. Waaw, Mame Pathé Mbaye, bras droit Sëñ Abdou, macha Allah, moom moo bind, moom moo ma bind, moo bind na ma: Mollah, ginnaaw kilifa yi ñaan nañ la, bàyyi nga, léegi da ngay jéggalu Sénégalais yi ci saaga yi. Ma ne ko non, mu ne ma si da ngay jéggalu Sénégalais de, parce que yow dañoo am wàll ci yow, nu nga ko amee ci ñun, fu ñu jaar dafa yàgg, du tey, dañoo am jaar-jaar yi tar. Kon nag da nga ñu lay nangulee, dañ la yàgg nangul, nga naan ni def leen lii, def leen lii, def leen lii, ñuy ay kilifa nag ci réew mi, dañ la yàgg nangul. Kon yow noonu nga war a mel ci ñun, bu ñu la waxee da ngay def. Man leen waa bismillah. Man nangu ndogal. Ci baalu ci saaga yi. Moom moo ma ko, ni ma ko waxee noonu, loolu Mame Pathé Mbaye moo ko bindee noonu. Ma ne ko xaaral ma jël sama feuille. Lii nga wax, mu ne ma waaw, defal ma ko noonu. Ma defee ko noonu. Waaw, ma defee ko noonu direct. Démb bu ma woowee ne ma dégg naa ne jéggalu nga rafet na trop, ni ma la ko waxee woon nu nga ko defee, moo tax ma kontaan di la woo. Waaw, sama xol sedd, ñëpp seen xol sedd na. Gis nga mbir yi ni mu calmé, lii rek mooy dëgg. Jotaguma ci nag, gisaguma vidéo bi, mais adduna bi yëpp wax nañ ko. Waaw, ma ne ko sëñ bi du noonu nga ko bëggee woon? Waaw, ma ne ko ah, wareef la. Donc am na ñu kilifa yu ma ñaan ne ma bàyyil, mais waxuñu ma demal jéggalu de. Moom Mame Pathé Mbaye moo ne ma damaa bëgg nga jéggalu, mais doo jéggaloo nu mu la neexee de, maa lay bindal ni ngay jéggaloo Sénégalais yi. Ma ne ko ah, sëñ bi, loolu dina diis ci man. Mu ne ma non, maa la koy def loo te danga koy def. Ma ne ko ah, moo am nga ko ci man, moo ko bind. Jéggul ci saaga yi, tàmbale ko ci président de la République, parce que metti na ko, te xam nga ni metti na ko, parce que jógel jëlee ko ci yow Mollah, moom mu taxaw ak nu mu xat-xat-xat, cité sa tur, am fu mu wax, wan na ne ni am na yow fu mu jaar ak yow. Donc loolu di ko dégg ci biir palais ba du ko neex. Ma ne ko waa dëgg la kay, kon tàmbale ko ci moom. Ma ne ko ok, son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi tuub di jégalu ci saaga yi. Mu ne ma da ngay wàcc. Ma ne ko ci kan? Mu ne ma son premier ministre. Waaw, xam fi nga jëlee xeex bi ak na nga bokkee ci xeex ba toll fii, mu jox mu naw ñu ko jege, xam ne nu mel, nu nga mel ci moom, fu mu la teg. Donc da nga koy jéggalu. Ma ne di ci teg, di ci dolli ki nga xam ne mooy son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, di tuub di jéggalu ci saaga yi. Moo nga wàcc ci El Malick mi nga saaga, nga jéggalu ko saaga yi. Ma ne ko di ci toftal El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, di ko jéggalu ci saaga yi. Mu ne nga dolli ci léegi tous les Sénégalais. Mu ne bépp Sénégalais bu déglu saaga bi mu metti la trop, neexu la, man Mollah Morgun maa ngi tuub di jéggalu, di sukk di jéggalu ci saaga bi.
Góor, jigéen, mag, ndaw, yow mii, kii, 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 yéen ñëpp maa ngi leen di tudd, di jégalu ci saaga yi ndax waruma. Loolu nu ma ko waxee noonu, dañ ma ko bindal jox ma, noonu laa ko defee. Waaw, ñaan ko Sénégalais yépp. Vraiment ma gis tam mbëggeel bu rëy. Ku ci nekk ñëw: Mollah, dañ la bëgg, Mollah bàyyil saaga yi, Mollah li ngay wax dëgg la, mais Mollah bàyyil saaga yi, Mollah waxal te bul saaga, Mollah bàyyil saaga yi. Loolu maa ko njëkk a dund si àdduna Sénégal. Am na ponkal yoo xam ne ñoom dàq saaga foofu dañu ngi ci réew mi. Réew mi benn réew booloowul bool, maay première personne bu réew mi yëpp booloo, góor, jigéen, mag, ndaw, général, militaire, lieutenant, chauffeur, apprenti, car rapide, ñëpp: Mollah bàyyil saaga yi, Mollah bàyyil saaga yi, Mollah waxal li ngay wax dëgg la, dañ def ñor nañu, am na solo, yow da ngay joxe ay information, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah. Xale ndaw yi sax, bu xale ndaw yi, parce que bëri démb damaa woote fii, samay jarbaat, ñoom xaarim, ñoom xaarim, xaarim doomu yuusi: Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi. Samay jarbaat ñu ndaw: Mollah bàyyi saaga yi, Mollah. Mu ne waaw, mais xanaa léegi woy la, xanaa léegi woy la. Ay gone yu ndaw, ñoom day ñas: Mollah bàyyi saaga yi, Mollah. Xaarim naa Mollah bàyyi saaga yi. Man xaaral ma def ci woy kon, Mollah bàyyi saaga yi, mun naa koo génne de, def ci sound. Waaw, bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa, Mollah bàyyi saaga yi. Ma ne kon affaire bi moom finalement Mollah bàyyi saaga yi sax moo gën a siiw sax Mollah saaga moo saaga Mollah yi.